Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik ñaareel gi ci weeru koor. Serigne Souhaïbou Mbacké nee na guddik ñaareel gi ci weeru koor, ku ci julli 6 rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, jàng inna a'taynaakal kawsar ba saaru jeex 10 yoon. Nee na ku def loolu, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee. Te it dees na ko bindal tuyaabay 1000 xaj ak 1000 umra ak yoolu ku saraxe 1000 dërëm. Mel na ne it ku seeti 1000 ñu wopp, mel na ne it ku gunge 1000 néew, mel na ne it ku jàng ab kaamil. Te it dees na ko bindal tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Yàlla na ko Yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko te làqal ñu ko fi yàq yeggul, barke Cheikhul Khadim.